Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar.
Gannaaw bu mu jëlee dogal dakkal li nga xam ne moo di ay procédure ak lu jëm ci wàllu këyit ci jëmee ko ci wàllu suuf, président de la République Bassirou Diomaye Faye sol na dalam ñëw fii ci Mbour 4 ak nouvelle ville bu Thiès, ànd ci nag ak autorité administrative yi ak maire yi nga xam ni ñoo jiite commune yi nekk ci bërëb bi. Li mu gis nag gannaaw waxtaan bi mu amal ak service urbanisme ak domaine mooy ay ndogal yoo xamante ni jaarul ci yoon, ndax gis nañ ni am na ay nit yoo xamante ni jox nañ leen ay 10 hectare wala lu ko ëpp ci jamono yi nga xamante ni mairie yi ku ci ne ñu ngi la jox ñett, gën ngaa bëri 10 hectare, muy loo xamante ni dellu si na ci moom njiitu réew mi.
Nouvelle ville de Thiès, bu ñu la woonee répartition bi te ñu nee la daanaka jege na 3000 hectares, maanaam 3000 hectares, nga xam ne ñu bare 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 am jafe-jafe dëkkuwaay ci biir Thiès ak ci yenn partie yenn fi jege Thiès, waroon nañ faa mën a dëkk ak yu bëri yoo xamante ne mën nañ ko def, war nañ ko def ci biir réew mi te ñu am problème mu suuf def ko. Ni ngeen ko gisee ak man, gis ngeen ne bu ñu xoolee ni ñu séddalee mbir mi, ñi fi nekkoon jiite ànd ceeg ak ñenn ñoo xamante ne borom alal lañu, ñoo ko pàccu. Ñii jël ay 10 hectares, ñii jël 1 hectare, ñii jël 3 hectares, ñii jël 5 hectares, ñii jël 30 hectares, ñii jël 50 hectares. Kenn koo xamante ne am na lu ëpp 200 hectares ci kenn benn doomu aadama, te dara mayu ko lu dul dafa jege nguur kese. Au même moment ñu jël daanaka lu 3 hectares lañ séddale ville de Thiès, maanaam 3 hectares mooy 120 parcelles yoo xamante ne moom la ville de Thiès joxe ay citoyens. Nga xool ci wet wa ñuy jox ay nit 100 hectares, 200 hectares, 300 hectares wala 10 hectares sax, wala sax benn hectare, wala sax 40 parcelles pour kenn koo xamante ne xam na ne moom lay waxal ni.
Kon daal ñu seetlu ni am na ay jëfin yoo xamante ni teguwul ci yoon te askan wi ñoo ci loru. Loolu nag moo wundu décision bi nga xam ni njiitu réew mi jël na ko.
Ma bëggoon Sénégalais yi xam ne li tax ñu arrêté li ñuy def ci site yi nga xamante ne moom la ñu visé, te dafa am ay actes rek yu mu concerné, c'est pour bañ ñi nga xamante ne niñ ko xamee ñun ñu ngi nekk di gaawantu ci diggante bu ñu leen wàccee ci nguur gi ak bu ñuy dem, ñuy gaawantu pour ñu signer leen ñu am ay baux wala ñu am ay titre foncier pour ne état yaa ma jox. Léegi mettre ñu lu ñuy wax devant les faits accomplis, maanaam tegal ñu situation boo xamante ne du ñu am lu ñu ko def. Loolu moo tax ñu arrêté lu ñu arrêté. Arrêté lu ñu arrêté nag pour xoolaat, pour tamit li nga xamante ne digg nañ ko Sénégal yi mooy jubbanti, parce que yu mel nii buñ koy def ñu ko def teguñu ko njub, jubaluñu, moo tax ñu war ko jubbanti. Te buñ ko jubbantee du loo xamante ne day delloo, day ñëw ci ñi nga xamante ne ñoo yegg ci nguur tey, du loolu. Ñi ma àndal xam nañu ko, mais mënuloo jël lu mat 2000 hectares wala lu ko ëpp ci biir commune Kër Moussa bi ngay jox waa Kër Moussa suuf, nga jox leen kese 10 parcelle ak juróom. Naka lañ koy seddoowee? Après nga jël ay toolu jàmbur, donte loolu boo jàpp ne sax mënta ñàkk, mais xalaatal ni waa Kër Moussa dañoo am fu ñu war a dëkk, dañu soxla ay aire de récréation, dañu am ay aire foo xam te ne ay terrain football la, ay stade, te municipalité bi jooy na ko ba sonn mënu ko am. Lii nag moo tax sénégalais yi fal ñu fi, te incha Allah rabbi dinañ ko doxal ba fu mu yem.
Président de la République Bassirou Diomaye Faye wax ne dinañu càmbar waaye tamit dellu si ci loolu nga xamante ni ay jëf la yoo xamante ni askan wi lay lor, te loolu rek moo wundu décision bi nga xam ni jël na ko ngir dakkal loolu nga xam ni moo di procédure ak lu jëm ci wàllu këyit jëmale ko ci suuf. Muy nag ñaax service yi nga xam ni ñoo yor wàll wi ñu gën a wéy ci dogal boobu ba fileeg ñuy leeral lépp.
Jërëjëf Omar, yow mi àndoon ak njiitu réew mi foofee ca Mbourkat. Xam nañ ne itam jamono yi ñi ngi dund li doon itam daaka bi mu doon ay bëccëgu ñaan ak bëccëgu toroxlu ak bëccëgu itam gën a dellu ci suñu boroom. Ñoo la nga xam ne itam noonu lañ ko def ci Medina Gounass.
Moo waral suñu nattango ba fa nekk di Tidiane Cissé xoolal ñu yenn barab yoo xam ne nii ay tool, ay jàngu la, barab yoo xam ne itam daanaka ay fo bërëb ñu fay jàng alxuraan la, di ko fa wattu, di ko fa mokkal, di ko fa bind, ñu fay yare ñit, di leen defar itam, di leen tarbiya. Yenn daara yooyu nga xam ne ku leen tudd tudd ñi nga xam ne ni itam ñoo doon kilifay dëkk boobee di Medina Gounass ca daaka ba, moo waral Tidiane Cissé indi ñu ci ay leeral, ñu teewlu ko.
Guddi bu jot fii ci dëkk bu sell bi di Medina Gounass, nii rek lay demee. Taalibe yi dañuy jël seen aliwa ngir rek dem toog ci taal jàng alquran.
Suba si dama ñëw ba 5 heures ba 10 heures. Après 10 heures, 15, 13 heures lay wàcc yëpp. Après 15 heures ngay commencé ba 18 heures. So timis, soo jullee timis, après 19 heures ba 22 heures.
Fii ginnaaw jeudi yi, vendredi ak bisub fête yi, duñu nangu benn taalibe manqué njàngum alquran ci ngoon gi, ndaxte ginnaaw xam-xam biñ ci jëlee, seen éducation ci la dépendre.
Xale xale la, mais soo ñëwee fii day jàng ay jàng bind ak jàng pour yu waaw ñu xam àdduna. Loolu moo tax waaw damay naxante ak kii nag, waaw, xale man ak xale yi.
Sëb yu mel nii bëri na lool fii ci dëkk bi di Medina Gounass, ndaxte xalif général dëkk bi ci boppam di Ceerno Ahmad Tidiane Ba taxawal na lu ëpp 200 yu mel nii ngir rek jàppale ndaw yi ak taalibe yi ñu jàng alquran, xam itam li nga xamante ne moom moo di sunna yi.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعودة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق.
Waaw, am na Burkina, am na yu bëri, réew yu bëri mu ngi fi, ak Guinée Bissau, Guinée Conakry, lépp mu ngi fi. Alhamdulilah rabbil alamin.
Pour dëkk bu sell bi di Medina Gounass, taal yu mel nii moyen la itam ngir enraciné ndaw yi ci seen wàllum cosaan ak seen aada, waaye itam jàngal leen li nga xamante ne moom moo di diinay islam, rawatina yoon tijaaniya.
Jërëjëf Tidiane Cissé. Kon ñuy dellu di siyaare itam kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo nekk foofee ca Medina Gounass ci bés yu màgg yi nga xam itam moom la ñuy dundal foofee, di ñaan luñu suñ borom, lu ñu fa ñaan rek suñ borom nangul ñu ko. Dañuy dem ci beneen dëkk bu tedd mu nekk Touba Mbacké, ndax foofu dañ jàpp ne fan yi coupé bañ fay coupé courant ba doon na loo xam ne nii lu ñu fan ni mekku la. Waaye nag waa Senelec doon kër gi yor wàllu courant nee nañ loolu de bu ngeen gisee ñu koy def moo di dafa am ay liggéey yoo xamante ne nii dañu.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.